Encore une fois ñu nuyu leen, jaajëfal leen. Li xew ci biir internet bi, accompagné par Aywa. Aywa application bu ngeen mën a dem ak dikk, commandé seen taxi, ay chauffeurs yu efficace ñoo ñu accompagner semaine bi yëpp. Malheureusement mairie semaine bi dafa ngelaw leeg poussière bi plus grippe bi moo tax mu absenté. Di ko seet bu baax, yal na Yàlla fëgg boppam. Semaine prochaine incha Allah ñu retrouver ko. Jaajëfal leen yéen internautes yi, miin ngeen hashtag bi, dañuy informer, alerter, sensibiliser. Tey jii nag poussière bi diggante démb ak tey, réseaux sociaux yëpp fi mu ne nii poussière beeg poussière u Ndakaaru ba ku nekk di ci tooñante. Ñenn ñi nee nañ Mauritanie la jógee, te pourtant waa météo alerté nañ ñu de 3 fan yi yëpp, nee nañu poussière bi dina nekk lu doy waar. Moo tax ci saa si les vidéos mémé man miin ngeen Ndakaaru diggante démb ak tey ak vidéo yi nga xam ne yenn ci internet ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, poussière u Ndakaaru ak ambiance su nit ñi dem ak dikk, ñu ci bari wàññi seen dem ak dikk, mais conseil bi mooy ñuy takk masque. Am na ci ay vidéo yu drôle yoo xam ne internet yi accompagné nañ ko poussière bi ak 3 fan yi. Fii ak 3 fan yi jàpp nañ def fii ba dimanche la yëf yi fas yéene jeex ci Ndakaaru. Acca mën nañ seetaan ñëwaat.
Ma yilif ko.
Takki leen masque, takki leen masque yéen ñëpp, ndax lii ngelaw lii météo nee na ngelawal feebar la pour yéen ñëpp ngeen xam ko. Takki leen masque, ñun dañoo bëgg jaay ren, jaay déwén, jaay gannaaw déwén. Son marché bi ñun loolu lañ ci bëgg.
Tey moom suñu émission bi mu li ñu indi tey mooy ngelaw li tey bëri na Sénégal trop. Ma lay laaj nag, yow noo gisee ngelaw li tey?
Ah, ngelaw li moom maa ngi koy dégg nag, maa ngi koy dégg ñu koy wax, mais egseegul fii daal. Fi nekk nii moom ngelaw macha Allah, maa ngi koy dégg nag ñu naan dafa dëkk bi dafa bari poussière, nit ñi ngelaw li bari na, suuf si yooyu, mais egseegul fii daal. Gis naa ne egseegul fi, macha Allah.
Waaw, sa waay, poussière yi bëri na de. Il paraît que Sénégal, ñu ne Sénégal yëpp la de.
Non, ñun moom Yàlla sutural nañu ba poussière amatul moom. Ñun moom.
Poussière amu fi.
Bis bu ngelaw li yegsee ci yow de, xaw ma foo jëm. En tout cas ñu ci bari dem dund nañ li, donte vidéo yu yàgg la ba gars yi dañ ko contextualiser ànd ak ngelaw leeg jamono ji, ay at yii ci ginnaaw la woon, mais ba tey dafa nekk actualité, ndax ngelaw leeg Ndakaaru ni mu mel ak poussière beeg ci jamono ji bokk na ci diggante démb ak tey. Ñëpp di ko partagé, envoyé leen ñu seen ay vidéo, seen ay message. Wax nañ ko fi diggante fii ak fin d'année bi, vidéo yi leen gën a marqué gi jot nañu déjà ak team digital bi. Waa Europe yaa ngi ñuy tooñ, nee na ñoom fii ci jamonoy décembre fii lañ toll ci glace ak neige, ñun ñu ngi toll ci beneen level bi, maanaam poussière yu metti. Te dafa mel ni léegi chaque année la lii, maa ngi koy seetlu diggante daaw ak ren quoi, doy na waar. Mais en tout cas bokk na ci li xew ci biir internet bi fi mu ne nii, ci réseaux sociaux yeeg mbirum internet, information aussi ci la bokk. Diggante premier ministre bi nekk Gambie diggante démb ak tey amal fa ngan, image yi, vidéo yi viral na. Ousmane Sonko ci jamono ji ànd ak soxnaam foofu ca Gambie di amal ab sommet diggante relation ñaari dëkk yi, diggante Sénégal ak Gambie. Démb ak tey ñi ngi foofu ca Gambie. Gis nañ sànq image yi nga xamante ni suñu envoyé spécial bi fii di Abdoulaye Cissé ñu ko envoyé démb. En tout cas sénégalais yi nekk Gambie sax teeru nañ ko, tatagal ko moom Ousmane Sonko foofu ca Gambie. Leneen li, Barthélémy Dias mi nga xamante ni dañ ko destitué ci mairie Ndakaaru, yëg ngeen actualité bi. Actuellement xibaar bi ñu jot, ñu ngi koy statut sànq ba tey, Ngone Mbeng, première adjointe au maire ak militante bu Taxawu Sénégal, moo ko wutu. Image yaa nekk nii ci réseaux sociaux yi comme ni mu demee, internet yi envoyé ñu ko via suñu hashtag sunu net ak Midi Plus ak Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Kii di Ngone Mbeng, première adjointe nekkoon Taxawu Sénégal, moo ko wuutu moom maire ki nekkoon léegi désormais maire bu Ndakaaru di kii di Barthélémy Dias, gannaaw décision bi nga xam ni préfet bi jël na ko ngir destituer ko ci boppu maire bu Ndakaaru. Am na ci beneen vidéo bu viral barki démb, mooy ki nga xamante ni femme bi ex jëkkëram doon dóor ba image yi nekk lu viral. Ñun vérifier nañ leen, toppal leen ko, tegoon nañ ko fii ba mu defoon ay témoignages. Miin ngeen vidéo bi. Tey jot nañu xibaar que ni Ka nekkoon jëkkëram daan nañ ko 2 atu kaso yoo xamante ni 6 mois yi da koy dafa nekk ferme, maanaam si 6 weer yoo xam ne da koy tëdd, donte 2 at la, 2 atu kaso. Mu nekk nag image boo xamante waroon na réseaux sociaux yi, toppaloon lañ leen ko. Amoon na ci benn vidéo boo xam ne moom ci boppam defoon na interview, moom femme bi di Aminata Ndiaye, ñu tegal leen ko ñëwaat.
Fa dëgg Yàlla, am nañ doom. Léegi nag ci diggante bi problème yi commencé. Maa ngi moom ba ñuy sëy am nañ ay 5 ans yooyu.
5 ans.
Waaw, war na am 5 ans.
D'accord.
Fa dëgg Yàlla, ñu commencé am ay problèmes yu ndaw ci néegu sëy. Jàppal bàyyi, jàppal bàyyi. Ba mu gaañ ma. Muy gaañ bu njëkk ba. Xam naa après di ngeen ko gis.
Fan la def laa dóor wala
Waaw, daf maa dóor, daf maa dóor, dóor yi métti sax. Ba boobu sax bu yuuxu yu ma yuuxu.
Voilà, lii moo nekkoon lu viral bërki démb wala semaine yi ñu génn, gannaaw ba tribunal bi teg na daan ki nga xamante moo nekkoon ex député, ex jëkkëram, moom Aminata Ndiaye. Coow li nag ci réseaux sociaux yi la mujjee woon. Xam nga mbirum dóor jigéen ak yu ni mel yu ci bari ci émission bi dañ koy partagé. Barki démb amoon na ci beneen soxna boo xamante ne gis ngeen yëf yi fi mu mujjee, toppoon loon lañ leen ko information boobu. Yooyu tamit dafa bokkoon ci vidéo yi viral, waaye lii xew ci biir internet bi, waaye ñun dañuy vérifier information yi ba mu leer, daal di ñëw partager ndoog ak yéen. Dañuy alerter aussi, min ngeen émission bi ñuy alerte, def ay alerte, sensibiliser arnaque yi xew ci réseaux sociaux yi, internet bi. Barki démb président Macky Sall, gars yi dañoo affiché benn compte ne moom lii mooy relevé de compte am, 1 million de dollars lañ fa annoncé woon. Lu doy waar, ñëpp yaakaar ne lii dëgg la, ba ñu ci bari gëmoon ko. Ñenn ñi def ay live TikTok naan compte Macky Sall moo ci lii moo ci nekk ci ay koppar, xaalis bi bari nit ñi. Mais gannaaw ba vérifié nañ ne loolu fausse information la. Dem nañ sax ba ci banque ba annoncé woon yëf yi, ñu ne ba ñu wax ne banque bii la compte yi nekk, ñu vérifié leen ba mu leer grâce à Aminata Diéry Diallo, Ndeye Fatou di ko jaajëfal, moom tamit def fact checking bi, vérifié. Démb tegaloon nañ leen ko. Donc du li ngeen gis ci internet bi rek dëgg la, waaye tamit ay alerte am na ci solo, ndaxte kii otoom la yor, tëj ak commande am nekk, te am na ñeneen ñu yor yeneen appareil yoo xamante ni dañuy def, maanaam fi jamono toll, technologie ak mbirum évolution wak ak technologie rek tax ba nga xamante ni doo mën a tëj sa oto, ñu jaar ci ginnaaw mën a jël li nekk ci biir oto bi. Léegi gars yi tojatuñu, technologie la ñuy utiliser. Alerte bi am na solo, ñu seetaan ko ñëwaat.
Sama gars yi, bëggee naa leen. Appareil bii de dama ko nangu léegi ci benn waay, ndax dama gaare sama oto di ko verrouiller. Yaakaar naa ni verrouillé naa ko ba dem taxaw, nekkate waaje activé na appareil bi ba mu brouillé caabi bi, oto bi tëjuwul. Malheureusement pour lui nag, bi muy ubbi maal bi, fekk man maa ngi gis, maa ngi koy gis. Ah, si laa daw, fekk ubbi na maal bi ba jël sama sac, mais demul. May alerter nag, ñu ciy bàyyi xel, ndax lii mën naa toroxal nit. Lii bu fekkee ku sa oto am xaalis, waa ji ñëw jege oto bi, taal appareil bii, boo jàppee ni tëj nga sa oto, tëjoo ko, booy dem mu lay toroxal. Loolu moo tax nag ma vidéo ko ngir dugal ko ngir ñëpp bàyyi ci xel, képp kuy tëjati sa oto assuré wu.
Baax na de, am na solo de, lii baax na de, war ngeen ko dagg di ko partager de pour ñeneen ñi gën ci mën a jàngatee. Donc boo tëjee sa oto, taxawal, vérifier ba mu leer, dafa nekk lu am solo. Nii la dañuy alerter, informer, sensibiliser li xew ci biir internet, mais surtout du ànd ak ay vidéo yu neex. Gis naa ci benn booyu naar, moom temps yi mooy buzz ci réseaux sociaux yi, ndax Cristiano Ronaldo kii moom xam naa coono rek a ko topp. Nga bëgg a root, bëgg a nelaw, sonn, moo tax yii ne dina leen dal. Ñu seetaan ñëwaat, xam naa booy Cees la acca. Ah, booy Thiès la, xam naa waa Thiès yaa ngi kii. Temps yi concurrence la diggante Thiès ak Louga, du ci statut rek, ci ambiance ak neex-neex ci la bokk. Youssou, wan ma Cristiano Ronaldo bu naar yi, acca.
ضربة جزاء للتاريخ، للتاريخ، يتقدم، يموه، يحاول، حطها، الله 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 يا سعدري، الله، ما زال يحتفل. شوف السي، شوف السي، شوف السي، يا ضربة جزاء للتاريخ.
Temps yi mooy buzz de, xam naa dafa bokk ci vidéo yi. Internet amul frontière, liy xew ay yeneen dëkk yëpp day jàll ci ñun à notre portée. Mais en tout cas yii na dañ lay alerter, informer, sensibiliser. Gis naa ci beneen xale bu ndaw bu jigéen, xam naa doomu coro bi la rek, teel a am fit. Nit ñaa ngi def nawel, Mu teel a ñëw wane boppam. Acca, ñu seetaan ñëwaat.
I am very proud of myself and all of my other friends inside my class. And my class is really sweet, except one little boy. And I need to tell you.
Xale bu am fit la rek, teel a jël ay responsabilités am yii bokk na ci li xew ci internet bi. Waaye statut, guerre statut yi aussi, statut Thiès Lat Dior fii bërki démb maa ngi gis gars yi ngi tooñante ci mbirum statut. Dafa bokk ci li xew ci internet bi. War ñu statut bu Thiès bi nga xamante ne ñu ne Lat Dior dañ ko defal. Déjà mi ngi ci mode Noël. Commentaire leen yéen waa Thiès. Am na vidéo Youssou, bu vidéo bi pare nga envoyé ñu ko. Ayca, ñu seetaan statut bi. Bon, bu kiiwul amul problème, mën nañ ko continuer noonu. Mais aussi, mais gars yi, 4 janvier bi aussi, au-delà des statues ak tooñaay yeeg, ñaaw na, rafet na, am na événement bi gars yi ngi koy challenge. Gis naa gars yi def ay vidéo, mooy événement Youssou Ndour bi 4 janvier bi déjà sur TikTok, Facebook, Instagram, bokk na ci événement yi nga xam ne top. Ñu seetaan ñëwaat.
Bu kenn yàqal kenn. Waaye Modou Mbaye, le 4 janvier 2025.
Yàq yàq baaxul. Ku yàqal kenn, lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ku fi yàqal kenn.
Waaw.
Lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Bu kenn yàqal kenn.
Bu kenn yàqal kenn.
Bu kenn yàqal kenn.
Bu kenn yàqal kenn.
Waaye Esplanade.
Waaw.
Grand Théâtre.
Waaw.
Le 4 janvier.
Waaw.
2025.
Waaw.
Muy yoo ngi bëgg a yëngal réew mi.
Dama ne yu ngi bëgg a yëngalati réew mi.
Waaw.
Ki woote le 4 janvier.
Waaw.
Moo woote woon 31 décembre mu fees.
Waaw.
Moo woote woon 1er janvier mu fees.
Waaw.
Moo woote woon Bercy mu fees.
Waaw.
Dama ne grand salle yi.
Waaw.
Bu bis yu mag yi.
Waaw.
Nag yu mag yi ci la ñuy dee.
Modou Mbaye.
Waaw.
Dukk dukk daw la.
Yomb yomb Waaye mes Youssou maa jigéen.
xel. Yomb xel la. waaye mes daa gën a gaaw. Modou Mbaye.
Waaw.
Keroog ba mu toogee ca tubaarkàlla nag ca plateau.
Envoyé leen ñu seen ay vidéo ak ay commentaires wala yenn ci challenge en attendant ñu jëm le 4 janvier incha Allah. Bégee El Hadj, boo paree ñu tàmbali yeggale. Internet yaa ngi commencé envoyé seen ay vidéo en attendant jëm le 4 janvier ca Youssou Ndour ba.
Ca Youssou Ndour ba. Ca Youssou.
Min nañ ko de.
Papa yu xale yi. Ay sëtam a ngi way sax. Waaye saa yu génnee gën.
Waaw.
Ndaanaan la de, bu kenn dootul werante.
Dëgg la.
Moom kay le 4 janvier moom, ñi amul billet laa yërëm. Point de vente yi ibbi nañ ko fépp, buntu TFM, buntu RFM, buntu Cosaan.
Mais en ligne, Téléphone portable da ngay.
Online ak teewticket.com.
Te waay mu yomb ba dee.
Kon ñëpp a ngi pare.
Amatul ay fay jëndal ma fee yóbbante, loolu moom.
Ah.
Daanaka jeex na fi. Teew ticket vite fait nga mën a jënd sa ticket mu yomb te simple.
Jëndalal sa bopp. Jëndalal sa bopp. Mais mu ngoog.
Jaajëf.
On te remercie.
Merci beaucoup.
On va enchaîner sans tampon ni jingle pour.